Mbokku internet yi Kër Jeeg ji TV, macha Allah, sama soppe yeeg safoo yeeg faale yi, maa ngi ñëwaat ak yéen encore une fois ci suñu bagage yu baax. Xam naa ne nuyoo bi war na leen a saf, parce que xam naa ne macha Allah yéen ñëpp a ngi ko doon xaar te yegsi na. Voilà, maa ko leen ko ñemee joxe nii, ndax xam naa ne lu ma leen ci jox du doy, macha Allah, ndax yi façon sër moom fii rek ngeen ko mën a amee, benn adresse Kër Jeeg ji rek, macha Allah. Ndax voilà, def sa sër bu ne muut, design ne ko nu ne mu sexy, wax dëgg Yàlla am classe. Yàlla bu ma la tànnal fer yoo ci teg ba nga assortir ko, macha Allah, loo ko jëndee nee naa la dinañ la rembourser. Wax nag dégg la laaj, yéen maag yéen xamante nañ, ndax macha Allah jeeg ji jaar nañ fi di am lu ne, ndax ku ci ne tey bu la sa Alaaji décoré rek nga yëg ne jox na la dara. Ñii ngi ci caabi kër yi, ñii ngi ci oto yi, ñii ngi ci wax dëgg Yàlla macha Allah paasu Màkka yi, ñii ngi ci daggal billet ñu vacances, ndax lépp a ngi ci biir. Ndax jeeg bu ne tey dafa am nuñ koy njukkalee te dara jombuñu. Donc macha Allah daf may daal di neex lool. Sañ sa biir néeg yi nga xam ne jeeg bu ci wóolu boppam ne muut, waaw kay, war nga cee mën a dox, war nga cee mën a doxee nu ne, ndax macha Allah sër bu ne, façon sër bu ne gis ngeen ko, mais façon sër yii macha Allah fii rek benn adresse. Kon nag dama leen di ñëw woon sama collection, lii yëpp pour yéen la, te pare gu ma ak yéen ndax ñi ngi defar, te nee naa leen bu ñu créé tey mën nañ créé leneen suba. Kon yéen topp leen ma rek, waaw, na ci jéeg bu ne am fukk bu soobee Yàlla di ko jaa nakalaati di ko awantee nu ne, boole ko ak ay feram yu baax, macha Allah, daal di ci am trop classe, am ci foo taxaw, macha Allah, daf ma ciy neex. Ndax nee naa la jeeg warul dëkk rek ci di sañsee nenn ni, ñenn ñi ne nuisette, ñenn ñi ne deux pièces, dama koy bañ. Jeeg dafa war a polyvalente ba di mën a génn fu ne. Bu teyee nga def sa deux pièces, bu subaa sa nuisette, bu gannaaw subaa nga daal di def sa paañ bu baax, macha Allah, daal di yokk say point. Waaw, yàqee Alaaji bi nu ne, fees ay bëtam, jommal ko ba nga xam ne tey macha Allah du jógee sa kër dem fenn ba di fa fekk dara loo xam ne dafa nuroog sax say xeeti bagage. Daf ma ciy neex lool, macha Allah. Donc voilà, boobu won naa leen ko, damay ñëw ak yéen ci beneen rek, macha Allah. Voilà, bi nag du ma ko bëgg a tàllal yépp ndax moo ngi noonu, y a des écritures là-dessus, dañuy jàllale rek, macha Allah. Donc mu ngi noonu pour ngeen am une idée rek. Comme ni ma koy faral di waxee rek tamit, bu leen ci intéressé rek capturer leen, voilà, capturer leen rek, daal di ma koy envoyé. Am na ci am écriture, am na ci yeneen yoo xam ne deful écriture pour ngeen gis, voilà. Mais ku ci nekk ak bi nga ci bëgg rek da ngay capturer rek envoyé ñu, vite fait ñu dajalee la sa bagage, macha Allah. Gis ngeen boobu, waaw kay, macha Allah, ci style boobu, ci design bu jekk boobu, macha Allah. Tey li ma ci neex mooy sër yi dafa jot, jotee na nu ne ak noo mën di toll rek sa wàll ngi fi, donc bu leen tiit loolu benn yoon, macha Allah. Ma ñëw ak yéen si orange bleu, voilà, orange bleu bu fashion moom tamit gis ngeen ko noonu. Ok, capturer leen rek, yéen ku ci gis lu la intéressé rek capturer rek envoyé ñu ko, macha Allah, ñu xam ne bii ngay wax, parce que xëy na di woote bi explication yi day xaw a jafe, mais tey ku ñu ci won bi nga bëgg rek dafay yomb lool pour ñu mën la koo defaral ba mu baax. Ndax gis nga dafa jot, macha Allah, ci ñenn ñi nga xam ne amuñu woon possibilité mën a am ci sër yi. Tey gis ngeen façon yi ñu leen ci defal, dafa jot ba yegg si lool, macha Allah. Waaw, daf may neex, daf may neex trop. Am nañ ci yu gën a simple, dañ koy dugal ci biir pour ñenn ñi nga xam ne yeneen design yi moo leen di gën a, voilà. Mais sër buñ ci yëkkati rek mën nañ la ko assortir am ak fer yu rafet yoo xam ne bu àndee macha Allah day am classe. Ndax tey sër yi li muy rafet rafet, boo ko tegee ay fer ba assortir ko ba mu nuroo, classe bi foofu lay ëppee, macha Allah. Voilà, boobu rose la, rose bu dugal finition boobu ci suuf, macha Allah. Boobu it gis ngeen ko ni mu mel. Voilà, yéen capturer leen rek, parce que dafa am ñoo xam ne yi gën a simple yi moo leen di gënal, donc mënuñu leen a ñàkk ñoom tamit defaral yoo xam ne moo leen di intéressé, macha Allah. Donc mu ngi noonu, voilà, gis nga boobu ak fantam yu bari, macha Allah, mu ngi noonu. Voilà, voilà, macha Allah, ma ne ko macha Allah. Voilà, yéen capturer leen rek envoyé ma, capturer leen rek envoyé ma. Gis ngeen vert fluo boobu ñu liggéey ci orange, macha Allah, noonu, waaw kay, macha Allah, macha Allah. Voilà, mauve baa ngi noonu, rafet na trop. Waaw, jeeg ji ci wóolu seen bopp rek te bëgg lu baax, macha Allah. Ñu ngi leen ciy xaar rek, benn adresse fii ci Maris en face école japonaise. Am nañ ci beneen couleur, rose clair baa ngi noonu, voilà.
Bii moom rose foncé la mooy, wala rose fuchsia comme on dit. Voilà, def finition bu rafet bi. En général dañ ciy teg ay fer yoo xam ne feru peme la yu nakalaati sax couleur bi doore. Voilà, mais yu rafet tamit, macha Allah. Ku ci choisir rek, ñun danañ la tànnal fer yu rafet yoo xam ne moom nga koy booleel te macha Allah. Voilà, gis ngeen modèle boobu, marron la ñu liggéey ci doore bi, mais c'est trop joli moom tamit, macha Allah. Donc mu ngi noonu. Voilà, comme li ma leen di wax rek, ku ci soxla rek da ngay capturer design bi la neex, nga envoyé ñu ko, ñu xam ne bii ngay wax. Waaw kay, ñu doxal la ci. Voilà, est-ce que yaa ngi gis ne mu ngi jël lépp? Ça va, donc c'est bon. Boobu boo jëlee fer yu doore rek tegale ko ak moom, boo jëlee fer yu doore tegale ko ak moom, di nga ci am lu baree bari, macha Allah. Voilà, daf ma ciy neex trop, macha Allah. Voilà, ba tey rek muy ñëw ci yéen ci noir blanc. Voilà, gis ngeen style boobu nu mu mel, design bu jekk la, bu am classe trop. Moom it tànn leen ko rek, ñu am nuñ leen ko tegalee ak li mu war a àndal ba mu doy. Voilà, macha Allah. Gis ngeen boobu, gis ngeen boobu, gis ngeen boobu, ëpp na, macha Allah. Gis ngeen ko noonu. Voilà, moo ko wax nag, man waxuma ko, mu ngi noonu, macha Allah. Voilà, lii aussi modèle bu rafet la. Voilà, wax comme li ma leen wax rek, boo leen ci bëgg bu ne yéenay capturer rek envoyé. Boobu nu mu mel, finition lañ ci def, mu def beige marron am bleu turquoise ak beige moom itamit, macha Allah. Voilà, ci design bi ci suuf ñu def ko strass ba mu fees, c'est trop joli. Voilà, c'est vraiment classe. Bii beneen forme la, comme ni ma koy waxee, bi beneen façon la, blanc la ñu liggéey ci doré bi ak finition yu multicolore yooyu, macha Allah. Moom it moo ngi noonu. Waaw kay, ngeen am fii vert fluo, voilà, vert fluo ak rose, couleur yu osé lay boole, macha Allah, yoo xam ne soo ko boolee rek di nga xam ne wax dëgg Yàlla tendance na, fashion na lool. Comme li ma leen wax, bu leen ragali tamit, boo leen ci tànn modèle, boo leen ci tànn rek dinañ leen ko mën a assortiral ak feram yu rafet, macha Allah. Voilà, gis ngeen boobu. Waaw kay, gis ngeen modèle bu rafet boobu ci coupe bu stylé boobu ak design am yu rafet, macha Allah, ak finition ak set wecc nag, parce que nee naa leen deal day yegg. Voilà, liggéey day mat. Donc am na finition bu doy waar, am classe, macha Allah, set wecc, du taq, doo ko sol bouquet yi di wadd ak yenn yi, macha Allah, parce que c'est très bien fait. Ci loxo professionnel la jaar. Di nuyu sama sœur boobu, sama turandoo de passage, di ko ñaanal Yàlla na loxo bi wér, macha Allah. Voilà, macha Allah, c'est trop trop joli. Boobu rose fuchsia la, ñu def ci argentin bi ak ay finition strass yu multicolore. Moom it gis ngeen ko noonu, macha Allah, c'est trop joli. Bii ñu ñëw ci orange, defal ko disque yu vert fluo. Voilà, orange vert fluo, gis ngeen noonu. Moom it macha Allah, mu nekk design bu rafet, bu simple, boo xam ne ak couleur yi mu boole tendance na lool, wax dëgg Yàlla, am na classe comme on dit, macha Allah. Voilà, ñu ñëwaat ci beneen design yi sër bi, marron la rek, ñu liggéey ci argentin. Voilà, loolu mooy nekk derrière bi, macha Allah. Waaye moom it c'est trop top, c'est trop trop joli, macha Allah. Gis ngeen noonu design boobu. Waaw kay. Waaw kay, mu ngi noonu. Jeeg bu ne am na ci wàllam, ku ci ne rek sa wàllam ci biir, ku ci wóolu ndigam rek jege ma, loolu du dara. Rose la ñu travaillé ci jaune, def ci ay strass yu rafet, moom tamit finiree ko, mais macha Allah, c'est trop trop joli, macha Allah. Voilà, nee naa leen Kër Jeeg gi du ay fo, parce que yii façon xeeti baax baax moom, yéen leer la leen ne fii rek ngeen ko mën a amee benn adresse, ndax am na loo xam ne kenn ñemewu ko sax a tricher, ndax duñ ko mus a def. Donc yii façon moom benn adresse rek, macha Allah. Boobu bleu la, ñu def ci finition bu strass boobu. Voilà, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Waaw, yéen capturer leen rek envoyé ma, yéen capturer leen rek envoyé ma. Sénégal jëm kanam.
Su ko defee du yàgg, wax ji du bari, ndax dara xewul, macha Allah, dara xewul, ëpp na. Voilà, gis ngeen rose boobu tiré ci suma corail, ñu def ci vert. Voilà, couleur yu osé la ak strassam yeeg design yu rafet yooyu ñu ci def, macha Allah. Voilà, jeeg bu ne bëgg na ci, xam naa loolu. Voilà, boobu bleu la, ñu liggéey ci rose fuchsia, mais moom itamit macha Allah, wax dëgg Yàlla, couleur yu tendance la, couleur yu osé la ak design yeeg style yu rafet yu doy waar. Donc comme li ma leen koy waxee rek, yéen capturer leen rek, envoyé ma. Su ko defee wax ji du bari ndax dara xewul, macha Allah. Am ci seen gont yu baax, tegale ko ak seen fer yu baax, waaw, def ci sa jaabanteeg sa taxawaalu bu baax. Li ci des nag, boo ma toppee dinaa la wax lépp, macha Allah, ndax yéen a ma gën a xam, ëpp na, macha Allah. Du ay fo, Kër Jeeg ji du ay caaxaan. Wala rouge danger boobu dugal bleu turquoise am ak beige, macha Allah, ci finition bu rafet aussi. Waaw, boobu it ci design yi gën a simple la bokk, mais n'empêche gars yi bëgg nañ ko ba yegg ci lool, macha Allah. Voilà, yéen tànn leen rek, yéen xoolal bu coow bari, yéen tànn leen rek. Xool ma boobu, waaw kay, ëpp na, macha Allah. Ñeme leen ko rek, wax day jeex, macha Allah. Waaw, boobu noir la, macha Allah, gis ngeen ko noonu. Ok, def noir rek, def finition yam ci suuf, noir doré bi ci suuf, macha Allah. Yéen capturer leen rek, wax du bari, capturer leen rek. Bi blanc la, lu ñu liggéey ci rouge bordeaux. Voilà, gis ngeen ko ak xeetu design am yooyu, macha Allah, xeetu design am yooyu, macha Allah, amul nu mu jekkeewul, ëpp na, macha Allah. Capturer leen rek, na jeeg yëpp sedd. Man dama bëgg jeeg ji am ci collection bu baax. Man xeeb naa ci benn sër, xeeb naa ci ñaar. Collection bu jóg ndugg leen ba mu doy. Waaw, ndax lu rafet moom nee naa leen du doy benn yoon, macha Allah. Gis ngeen ko noonu, couleur bi nekk orange, ñu génne ci vert pastel boobu, macha Allah. C'est trop top, jekk na ba jaaxal ma. Capturer leen rek, voilà, capturer leen rek, ndànk rek, ñëpp dinañ am, incha Allah. Waaw, macha Allah, xoolal ma boobu, wax ma dara waaye jot bi mu jot. Voilà, jeeg ju forte ji duñ ko sol mukk muy aju, macha Allah. Gis ngeen ko noonu, ci rose ak jaune moom lañ ko liggéeyee ba pare, war la ci tegal fer yu baax. Waaw, capturer leen rek. Voilà, bi moom rose la, rose la ñu liggéey ci noir bi. Design bu stylé la moom it, design bu rafet la, wax dëgg Yàlla, macha Allah, c'est trop joli. Voilà, lii vert fluo la, lii vert fluo la. Boo leen xoolee, ñu def ci design multicolore boobu, def ci rose fuchsia ak jaune ci kawam, ton sur ton, mais c'est trop top, macha Allah. Voilà, bi design yi ñu ci def cœur la, yi cœur yi lañ ci def, garnir ko. Gis nga, vert pastel bi la ñu liggéey ci rouge bordeaux ci kawam. Voilà, mu doon lu ama am classe, macha Allah, lu jekk lool. Voilà, bii jaune la, gis ngeen ko noonu. Waaw kay, voilà, jaune la, jaune bi ñu liggéey ci jaune ci kawam, moom it ton sur ton la, macha Allah. Mu ngoog ak am solo. Boobu tey dafa ñëw ci bleu, bleu ñu def ci nakalaati couleur bi rose fuchsia. Voilà, rose fuchsia travaillé ko ak strass yu tàkk yooyu ci biir, tàkk ba yàqu, macha Allah. Donc style yaa ngi noonu, macha Allah. Voilà, bii c'est du noir, ñu def ci dentelle ci suuf. C'est du noir, ñu liggéey ci dentelle bleu. Voilà, c'est du noir, ñu liggéey ci dentelle bu bleu. Bii bleu la, bii bleu la ñu liggéey ci, bii bleu la ñu liggéey ci rose fuchsia. Moom it gis ngeen forme bi ak couleur am yooyu mu boole, macha Allah. Voilà, moo ngi noonu, amul lu mu jekkeewul, ëpp na. Boobu it ba tey beneen façon bleu la, am na différence ak bi ma leen njëkk a woon. Ci côté design aussi am na différence. Donc macha Allah, yéen capturer leen rek, envoyé ma. Yéen capturer leen rek, te yeneen ak yeneen a ngi ñëw. Donc seddu leen ci balaa ñoo jàll ci yeneen, ndax nee naa la lu fi jaar ba jàll rek pratiquement pare na. Te bu ngeen xoolee design yi fi njëkk a jaar dafay am toujours.
Différence ak yeneen yi ñëw, parce que suñuy création bopp rek lañ ciy demee, macha Allah. Donc ñeme nañ ci bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Xam ngeen lii du ay fo. Rouge bordeaux bi rek, macha Allah, ëpp na. Voilà, bii tamit rouge bordeaux la, mais nii lañ ko liggéeyee moom tamit. Rouge bordeaux la, mais nii lañ ko liggéeyee, macha Allah. Voilà, donc gis ngeen ko noonu, macha Allah. Te bu leen am dara loo leen siy tiit, parce que c'est tellement bien fixé. Accessoires yi ñu ciy def, travail bi c'est fait à la main, loxo moo koy liggéey pièce par pièce. Mu doon liggéey bu jafe, liggéey bu metti, liggéey bu jël temps aussi. Ñu di ko jox ak xam ba mu doy sëkk, parce que liggéey bu set wecc la, amul lu ciy takk, amul lu ciy lang. Donc c'est bien bien fini, macha Allah, c'est bien fini, macha Allah. Voilà, c'est bien fini, macha Allah. Boobu rose fuchsia bu sombre moom lañ jël liggéey ci vert pastel bi. Voilà, macha Allah. Waaw, xool leen lii bi moom, gis ngeen ko ni mu nekkee noonu. Blanc la, ñu liggéey ci finition bu rose dégradé, ñaari façon rose clair bonbon bi ak rose fuchsia bi. Voilà, moom it sër bu simple la, mais sër bu rafet la aussi, macha Allah. Voilà, comme ni ma leen di waxee, yéen bëgg leen rek, parce que ñun yéen a ñu fi bàyyi. Lépp lu ñu xam ne Kër Jeeg gi bu ko doxee digganteem ak ay client woom mu neex leen, duñ ci tàyyi benn yoon. Dinañ ci jéem nu ñu ko mëne, ndax yéenay suñu raison d'être, yéen a ñu fi bàyyi, ci li leen neex la ñuy dox. Bés bu set ñu bëgg ngeen découvrir lu bees, parce que seen ndam suñu ndam rek la, macha Allah. Waaw, boobu nag moom mauve la, macha Allah, ñu liggéey ci style boobu. Voilà, mu jekk torop tamit, macha Allah. Waaw kay, yéen capturer leen rek. Voilà, yéen capturer leen rek. Bii bleu turquoise la, moom tamit bleu bu rafet la, mu am finition noonu, macha Allah. Voilà, ngeen xool forme boobu, marron bu tiré saumon la ci kaw, ñu liggéey ci ay cœur yu saumon. Voilà, def ci strass bi. Voilà, man it yaakaar naa ne boobu it dina leen neex lool, macha Allah, parce que xam naa ne amul nu mu jekkee woon, ëpp na. Donc boobu yéen a ngi koy gis moom tamit, couleur bi beige la ak rouge bordeaux. Voilà, ci suuf dugal finition bu rouge bordeaux, bleu turquoise ak beige, mais rafet na dëgg Yàlla, am na classe torop torop torop, macha Allah. Voilà, bi aussi beneen forme la, gis nga ko noonu, ci gris la ñu liggéey rose fuchsia bi, gris lañ ko booleel moom it, c'est trop joli. Voilà, c'est trop joli. Comme li may wax, yéen capturer leen rek. Voilà, yéen capturer leen rek, bu leen ci intéressé bu ne da ngeen di capturer rek, envoyé ñu ko. Voilà, gis ngeen modèle boobu. Waaw kay, macha Allah. Ah, jeeg bu ne bëgg na ci, man xam naa ku wax ak ku waxul, jeeg bu ne bëgg na ci. Benn adresse rek fii ci Maris, en face école japonaise bi, macha Allah. Donc ñu ngi leen ciy xaar. Voilà, ñu ngi leen ciy xaar. 77 080 63 23 wala 76 140 02 09, ngeen ajouté rek Sénégal jëm kanam. Su ko defee boo leen bëgg ngeen capturer ko, envoyé ñu ko, ñu daal di leen koy assortiral ak la muy àndal. Yéen a ma gën a xam. Voilà, macha Allah, macha Allah, boo ci tàllal daal nga ne moo dàq. Mais nag comme les goûts et les couleurs ne se discutent pas, dañ leen di bàyyi ku nekk defal boppam choix am ci côté design, côté couleur. Voilà, ndax ku ci ne tey la lay yëngal yaa ko gën a xam. Donc macha Allah, am na trop solo, am na trop solo, te yaakaar naa ne macha Allah neex na leen looli tamit, ndax gis ngeen ne collection bi large na. Damay bëgg rek ngeen gaaw séddoo ko, yeneen yi daal di ñëw, ndax du yàgg dara, incha Allah. Ñu ngi ci liggéey, ndax ni mu demee woon moo tax, macha Allah. Mais comme affaire yi frontières yi ubbi na, bagage yi, matière première yi ñu ngi ñëw, donc dootul métti pour ñu war a def suñu création yu baax pour yéen. Voilà, yaakaar naa ne daal yii ak yi mel ni ñoom ak yu ko dàq, ndax tout le temps nee naa la ay idée rek la pratiquement. Donc dañ ciy dem di ci gën a am ay inspiration. Voilà, di ci gën a créer lu toj loo xam ne macha Allah foo ko tàllal ñu apprécier. Te xam naa ne sër yi sëgam jigéen ñi lay miirloo, Man leer na ma ne góor yi desuñ ci ginnaaw benn yoon. Donc jeeg bu ci ne dafa war a am ravitaillement wam ba mu doy. Man loolu laa gëm, ndax dama bëgg ñu am nu ñu taxawee, dama bëgg mu am fuñ ñu téye, te loolu ñu nit faaw ñu am ci lu ñuy doxe noonu la, parce que vraiment ni nga ci doxee rek lañ lay jàppee. Donc foog naa ne comprendre ngeen loolu bu baax a baax. Xam naa ne du doy, ndax sër yi moom toujours xëccoo la, waaye maa ngi leen ciy xaar. Yéen capturer leen rek, envoyé ci numéro yooyu ñu leen jox, te ngeen di ñu jàppale di woote appel normal aussi ci yenn yi ngeen di soxla, parce que WhatsApp bi daf ñuy dépassé suñ ko bëggee booleeg visiteurs yi, suñ ko bëggee boolee ak message yi, wax dëgg Yàlla, ak appel yi en même temps dafay xaw a metti. Donc ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel bu baax ci loolu, macha Allah. Le temps ñuy gën a organiser système bi ci leneen ak leneen ak leneen. Di leen wax ne ñu ngi ci TikTok bi, Kër Jeeg ji, voilà. Dinañ commencer gën a ne am présence ci Twitter bi, dinañ dem Instagram aussi, voilà. Pendant ce temps YouTube bi mu ngi continuer. Ngeen bañ a fàtte di abonné wu, di bàyyi seeni commentaire, ndax am na ki solo. Il faut ñu xam seeni impression ci suñu liggéey, ndax daf ci am trop solo, macha Allah. Donc ñu ngi leen di xaar benn adresse rek fii ci Maristes, en face école japonaise bi, ci intersection bi nga xam ne foofu la clando yi doon taxaw. Numéro yi nekk le 77 080 63 23, 76 140 02 09, 77 676 07 26. Voilà, numéro yooyu yëpp ba ci numéro fixe bi nga xam ne dinañ koy def ci baawu écran vidéo yi. Su ngeen ci wooyee di ngeen ñu mun a jot, comme ça lépp loo leen fi bëgg yéen a ko yàggal, ndax bagage yi day dem partout dans le monde, dañuy livrer fii ak feneen fu mu mun ci doon, dans les régions, dans les sous-régions comme on dit, voilà, partout en Afrique, voilà, et partout dans le monde entier, macha Allah. Donc foofu la ñuy daggee suñu jokkoo tey ak yéen. Yaakaar naa ne neex na leen comme d'habitude, macha Allah. Di leen jox rendez-vous dans un futur très proche, très très proche, ci yeneen numéro ak ci yeneen kii waxtaan yi nag yéen a ngi koy laaj, mais bu leen sonn, mu ngi ñëw, parce que dañ bëgg a organiser benn planning boo xam ne dinañ dellu ci loolu yëpp. Ne xam naa ne yéen a ngi may xaar ci waxtaan yi, macha Allah, ndax tey wax dëgg Yàlla bari na ci ñoo xam ne loolu la ñu gën a xaar ci yow. Mais comme lii it mënu cee ñàkk, ndax nit ñi dañ commencé bëri te ñëpp mënuñ déplacé wu, te day métti nga bëgg ku ne turam ak santam nga di ko fotul ay bagage di ko yónnee, dafa xaw a jafe, loxo yi day xat. Comme jamono bi dafay développé, vraiment dañu war a développé ànd ak moom. Donc lépp loo xam ne tey côté accessibilité la, ci côté net bi, ci côté naka laa koy waxee, réseaux sociaux yi, dinañ ci taxaw ba gën a am benn présence bi. Donc loolu du yàgg dara, di ngeen ñu ci gis, incha Allahu rabbi. Kontaan nañ torop, ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, ci yëg bi ak wóolu bi ngeen ñu wóolu tout le temps di ñëw ci ñun ci suñuy bagage, macha Allah. Di leen wax ne commandé leen rek, foo leen nekk mu fekk leen fa. Su ko defee ñu jàll ci leneen, incha Allah. Merci et à la prochaine. Asalaamaaleykum mbokku internet yi Kër Jeeg ji TV, safo yi ak faale yi, macha Allah, ñu ngi kontaan encore une fois suñu dajee ak yéen. Di leen wax ne saa su ne damay kontaan ci defante ak yéen xeeti baax baax yi, ndax nee naa leen tàngaay bi dafa war a am nuñ koy gunge, macha Allah, ci xeet yu neex yi, xeeti baax baax yi. Yéen a ma gën a xam, parce que nee nañu la répétition est pédagogique, te du ma jóg ci di leen ko won, du ma jóg ci di leen ko wax, macha Allah. Ba tax na tey damay ñëw ak yéen ci suñu vase ceeb yi nga xam ne stylé na lool, parce que yéen a ma gën a xam, macha Allah. Ñu sol ci nii suñu ay matière pot-pourri ba mu ne muut, def ko ci différentes couleurs yoo xam ne, macha Allah, ndax am na, gis nga tey dama ko def vert ak rose fuchsia, am na mauve, am na bleu, am na jaune pratiquement. Te tey couleur boo dugal ci vert bi rek moom ngay am, parce que vert bi dafa transparente, macha Allah. Voilà, su ma paree nag ci noonu ma ko stylé noonu, parce que nee naa leen defar vase ceeb rek yomb na, ndax jël sa ceeb dagg def ci bouteille rek dafa yomb. Waaye Kër Jeeg ji ay vase am dañu xaw a spécial, parce que yéen a ma gën a xam ne ñoom ni ñuy doxee mooy loolu, macha Allah. Ñun dañuy nëbal suñu ceeb ba mu nëb, def ci suñu mélange yi parfum yoo xam ne leer la leen ne du ngeen ko am fenn fudul Kër Jeeg gi, macha Allah. Gunge leen ko nag noo xam ne day ànd ak parfum mélange yi, waaw kay, nga xam ne macha Allah, da nga ko ci daal di pompe saa si ne di am lu bare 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 bare, macha Allah. Gis nga ko noonu. Voilà, mu mën a dem ci espace familial yi, mën a dem ci chambre à coucher bi, mën a dem ci toilette bi, mën a dem ci salon bi, foo ko bëgg a def def ko fa, macha Allah. Xet gi ubale na, ndax cocktail parfum yi dafa xaw a spécial tey bu waree ànd ak ceeb bi, ndax déjà ceeb bi dafa am nuñ ko liggéeyee ba pare, mais xetu ceeb bu naturel bi ak parfum base bi ñu ciy def ak mélange bi ñuy jaxase pour def ko ci, muy ay cocktail yoo xam ne ay cocktailu Kër Jeeg ji la, macha Allah. Dafa am torop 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 solo.
Waaw, yéen a ma gën a xam. Nga war koo def noonu rek. Ma jëlale nag décoration bi ngay am ci vase yi, mais odeur bi mu lay andil, macha Allah, dafa très très spécial, ëpp na. Te comme ni ma leen ko waxee, mën na dem fépp, mën na dem ci table basse yi, autant pour moi meuble de coin yi, parce que table basse xëñ na bu dee xale yi la duñ la ci bàyyi, mais mën nga ko aj foo xam ne ñoom duñ ko jot. Ci mën na tegu ci console yi, mën na ne ci entrée maison yi, macha Allah, mën na dem ci espace familial yi, mën na dugg ci salle de bain bi, mën na dem ci chambre à coucher bi, voilà, ci table de chevet yi ak yooyu, macha Allah. Te bu la neexee it mën nga ko ranger quelque part, soo ko bëggee génne, changer sa décor, nga génne ko, ndax comme ni ma koy waxee, jeeg dafa war a bari bagage, macha Allah. Ba tax na tey yaakaar naa ne saf na leen, parce que vase ceeb yi daf may neex trop, ma di ko indiwaat ci façon bu nekk di leen ko présenter, ndax vase bi, macha Allah, c'est très stylé, rafet na trop. Ba pare ñu liggéey suñu ceeb ba mu baax. Léeg-léeg ni ne ma fii am na ceeb, xanaa kay njaxasi parfum bi rek laay jënd. Ma ne dëgg la, am na ceeb, mais ceeb yooyu ceeb yi ñuy naan kese la, parce que tey leer na ma ne parfum yi may def ci ceeb yi, huile yi ma koy nëbale pratiquement yooyu moom leer na ma ne xamu leen ko, parce que samay spécialité bopp la, samay mélange bopp la. Moo tax léeg-léeg bés bu set nit ñëw jënd pratiquement yóbbu, mais su demee dina apprécier noo xam ne, parce que xam na ne moom lam daan def ci vase ceeb kese, liggéeyal ko boppam, ak odeur bu spécial bi muy am ci vase yi muy fekk ci kër jeeg ji am na différence. Donc pour won leen ne pratiquement ñun loolu mooy suñu spécialité, ndax côté odeur duñ ci def lu doy, côté odeur luñ ci def doyul, macha Allah. Ku ne xam na ne tey am nañ ci ay façon senteur yoo xam ne du ma bàyyi, dama koy yëkkati sama caméraman gis ko, macha Allah. Ñu ngi defar façon cocktail yoo xamante ni, macha Allah, macha Allah, yii ci feri xooj ci lay dem, yii dañ koy def ci vase ceeb yi, yeneen yi comme ni ma koy waxee, bàyyiwul rideau yi, bàyyiwul moquette yi, bàyyiwul jullikaay yi, bàyyiwul coussin yi ci salon bi, bàyyiwul lenn loo xam ne rek tey dañ ko war a parfumer di ci am ndam ci kër gi, parce que man la noonu neexee noonu, macha Allah. Bu ngeen gisee kii yi nooyu ute na, parce que dafay am ay autocollant, étiquette defaguñ ko ci, voilà. Donc bii dafa nekk cocktail bu neex, foog naa moom lañ tuddee cocktail Eva bi, parce que am na cocktail Eva, am na cocktail Marème, am na cocktail Khadija ak Ndeye Khady. Voilà, pratiquement ñi nekk ci place bi ñëpp, ku ci nekk tey am na ci odeur booy défendre, te loolu ci suñuy mélange yi bopp rek la, macha Allah. Donc mu ngi noonu, tey ku ko jënd mën nga ko di ko sottiwaat ci bouteille spray yi pour di ko pompe tout le temps ci sa vase ceeb yi. Bu dee ñuy jënd feri xooj yi it, même chose, parce que ku ne xam na ne feri xooj yi à force nga koy génnee day évaporer, mais soo demee ba ndox mi wàññeeku nga rempliraat ko, daf ci am trop solo, ndax soo ko bàyyee ba mu jeex tàkk dootul amati benn njëriñ. Ndax nee naa la feri xooj façon fer bu ne nit gis na ko, mais spécialité ba mooy odeur ba cay génn. Loolu moo nekk suñu spécialité ba nga xam ne bokkuñu ko kenn, waaye mayuñ ci kenn dara, te luñ ci jox ñu jël, macha Allah. Ndax fii la daal, fii la, macha Allah, ku wax lépp nekk waxkat. Donc foofu rek lañ koy daal di tëjee, macha Allah, di leen jox rendez-vous dans un futur très proche ci xeetu baax baax yi nga xam ne jeeg bu ne war na cee séddu ba doyal, ndax pour yéen kese la, bu leen ragal, macha Allah. Te it fu ngeen bëgg mën na leen faa fekk, ndax jamonoom la, macha Allah, muy ci biir dëkk bi, ci biti ba ci extérieur, macha Allah, partout dans le monde je dirais. Donc bëgg leen rek yéen, comme ni ma koy waxee, bëgg leen rek ngeen am seen foti powu vase ceeb bu ne muut, mu ànd ak mélange cocktail parfum bu mucc ayib, macha Allah. Yaakaar naa leer na, voilà, yaakaar naa leer na. Ñu ngi leen ci xaar benn adresse rek, Mariste en face école japonaise bi, wala ñiy bëgg ñu livrer leen aussi ñu taxaw ci ñu livrer leen ci 77 080 63 23 ak 76 140 02 09, macha Allah. Kon à suivre, merci.